Ci téereb Injil, Isaa wax na ab léeb bu jëm ci ab boroom alal. Ci Luk saar 12 mu dégtal leen léeb wi ne dafa amoon waaju bare alal te ay toolam nangu lool. Muy werante ci xelam naan: nu ma wara def ndaxte amatuma fu ma dajale sama ngóob mi. Noonu mu ne: nii laay def, daaneel sama sàkk yi, defaraat yu gën a rëy ba ma man cee dajale sama dugub ji ak sama am-am bépp. Te dinaa kañ sama bopp ne: yow mii am nga alal ju bare ju mën a dem ay ati at, noppalal sa yaram, di lekk, di naan tey bég. Waaye Yàlla ne ko: ñàkk xel, guddik tey des na jël sa bakkan. Kon li nga dajale lépp ku koy moom? Ki dajale alal ngir boppam te amul dara ci kanam Yàlla, lu mel nii moo lay dal. Ku ñàkk xel ki, xaalis la gënoon a bëgg Yàlla te mujj naa sànku. Yonente Yàlla Suleymaan wax na ko bu yàgg: ku yaakaar sa alal, sab jélla ngi ñëw. Ku jub day juble ni gàncax gu naat. Loo yaakaar yow?